Assist Sénégal mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors soxna Ami Ngom nag, nga nekk jigéen boo xamante ni yaa ngi yëngatu ci wàllum quincaillerie, wala boog moom la ñu bëri daal di xamee. Ñu fas yéene waxtaanee nag yow tey ci cadre mercredi d'Assise Assist Sénégal. Assist Sénégal, ginnaaw bi mu la nuyoo nag ba pare, alors soxna Ami Ngom, ñu bëgg desuwaat rek ci wàllum quincaillerie bi, ndax gis nañ ni importatrice nga, bagage yu bëri yi nga ci am danga koy importer ji. Mais tolluwaayu àdduna bi diggante daaw ak ren ak mbas mi nga xamante ni bëndi na ay gàllankoor yu bëri ci domaine yu bëri, soxna Ami, say bagage d'habitude si ban dëkk nga koy jëli ji?
Waaw Mati, maa ngi lay fay. Man nag samay bagage d'habitude Chine laa koy jëlee, Chine laay jëlee samay bagage.
Bu nu waxee Chine nag, moom day nekk dëkk boo xamante ni daanaka fa la lépp dooree, ndax heure bi daaw décembre daaw si la coowal Covid 19 wala coronavirus si jamono jooju daal di dooree woon foofu noonu. Donc tey jëlee nii atu Yàlla jour pour jour, Chine jamono ji ba tey ban taxawaay lañu am ñoom ak mbas mi, yan nouvelle nga ciy am?
Ah, man daal nouvelle yi ma ciy am mooy man daal gisaguma ne ubbi nañ daal. Yaakaar naa ne daal ubbeeguñu moom ba tey, ndax dégguma benn yoon ne ubbi nañ, waaw.
Kon maanaam wàllum bagage yi nga fa daan jële ji daaw ba ren, kon demoo fa?
Non, depuis foog naa avant décembre, novembre daaw laa fa gëj.
Ba léegi nii?
Waaw.
Kon jamono ji bagage yi nga am foo ko jëlee?
Bagage yi ñuy am moom, ñun noo ngi am continuer di am ay bagage. Peut-être ci début mbas mi moom amuñu woon bagage, mais après nii ñi ngi am ay bagage, ndax ñun dañu am foofu ay ñoo xam ne ay correspondant daal, ñoo xam ne ñoom ñooñu am nañu fi bureau Dakar. Foofu la ñuy dem def suñu commande, ñoom ñoo ñu koy gérer ba dugalal ñu ko ci conteneur. Léegi bu ñëwee fii ñun ñu génne suñu bagage.
Mais loolu du nekk ay dépenses yoo xamante ne day yokk ci la ngeen daan ay dépensé?
Non, amul, yokkuwul dépense, am dépense yokkuwul. Ñoom defu, man daal li ma gis moom defu ñoom benn frais supplémentaire. Peut-être échange d'argent bi ci yooyu mën naa am côté boobu, mais vraiment ni ñu doon liggéeyee noonu la ñu continuer di liggéeyee moom ak ñoom, ndax ñun même ak mbas mi ñun moom lañ daan liggéeyal, waaw, te moom la ñu continuer di liggéeyal ba tey.
Waaw. Alors kon tey jii nii soxna Ami, buñ la déggee wala leen mën a jàpp si li nga xamante ne jot nga ko wax mooy donte Chine amagoo ci benn nouvelle ni ubbi nañ pour nit ñi mën di dem ak dikk di jënd wàllum bagage yi atub Yàlla ci ren, waaye teewul seen liggéey moom amul benn sooxe.
Non, am na sooxe moom, ndax du bagage yëpp nga mën a commander. Am na bagage yoo xam ne mënoo ko commander, foog nga demal sa bopp. Foog nga demal sa bopp ndax vérification ak yooyu yëpp, ak tamit bagage yu bees yi nga war a dem. Xam nga dem am ay découverte nuroowul ak nga toog ñu lay yónnee. Am na bagage yoo xam ne moom vraiment mënoo ko kii daal commander. Léegi yi nga xam ne mën nga ko commander, ci yooyu rek ngay commander, nga jàpp ci yooyu, voilà.
Mais mbaa bagage yi nga xamante ni moom pour ngeen jote ci day indi, day am ay jafe-jafe, bokk la yi nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg jamono ji?
Ah déedéet, moom gaa li ñu soxla moom ñu ngi koy am moom. Ñu ngi soxla moom ñu ngi koy am, wax dëgg Yàlla xanaa kay.
Alors soxna Ami, ñu fàttali rek ni tey mercredi d'Assise soxna Ami Fall Ngom lay dalal tey ji la nag ñuy waxtaanee jigéen boo xam ne mu ngi yëngu ci wàllum quincaillerie yi, mu nekk mbir boo xam ni daanaka lu raar la. Lan moo la ci dugal?
Waaw, man nag quincaillerie li ma ci dugal mooy sam papa moo yoroon quincaillerie. Sam papa gaa moom fonctionnaire la woon sax, mais avant sa retraite dafa ubbi woon benn quincaillerie bu ndaw rek nekk ci daal pour bañ a toog. Léegi nag bi Yàlla defee mu génn àdduna, man maa doonu quincaillerie bi. Léegi foofu laa duggee daal ci mbirum quincaillerie.
Boobaak léegi ñaata?
2006, waaw, 2006.
Kon am nga ci expérience bu
Waaw, maa ngi ciy bëgg a yàgg de.
Alors tey jëlee nag wàllum njaay mi fii ci diwaanu fii ci Sénégal, secteur quincaillerie bi daanaka boo dee xool moom itam bokk na ci domaine bi yoo xamante ni daanaka ku mu neex rek jot dugg la ci moom itam. Yéen boo leen dee gis nit ñi di defee noonu, te yenn saa itam nit ñi di jaay loo xamante ni daanaka du ànd ak qualité, mu indi ay jafe-jafe, ndax quincaillerie ko wax rek wax bâtiment, lan la leen di def?
Ah, quincaillerie moom mooy loolu moom, ndax quincaillerie instant yi moom njaay mi melul na meloon, ndax comme ni nga ko waxee rek, ñi ko xam ñi ngi ciy dugg, ñi ko xamul ñu ngi ciy dugg, waaw. Ba pare quincaillerie prix ya nga ci amoon amat mënoo ko si amati. Moom laa gis ci njaay moo xam ne toujours prix am day baissé, waaw. La nga ko daan jaayee daaw, bu renee doo ko mën a jaay loolu.
Lan mooy waral loolu?
Ah, concurrence bi rek, concurrence déloyale bi rek, ndax léegi ñëppay dugg ci quincaillerie daal, ñi ko mën ak ñi ko mënul ak ñëpp ñu ngi ciy dugg.
Te boo bañee jaayee 1000 francs, gis ko jaayee 100.
Maa la wax li.
Mu nekk nag mbir boo xamante ni yenn saa yi day am ay jafe-jafe. Xanaa yéen seen secteur d'activité bi, boo leen ko dee ubbi, amul dara loo xamante ni war ngeen koo wàccoo ak état bi ba laata mu ngeen koy taxawal wala?
Ah, man de xam naa daal am na si ñoo xam ne est-ce que dañu am seen xaalis rek dem indi commencé kii. Bu dee sama genre gi moom da ngay am nañ suñu ay këyit daal, wut nañ suñu ay këyit yëpp ba mu mat, macha Allah.
Waaw. Alors Ami Fall Ngom nekk quincaillerie, nekk jaaykatu quincaillerie, tey ACIS Sénégal moom lay dalal tey. Bu weesoo nag wàllum quincaillerie bi, soxna Ami Fall Ngom, ci lan ak lan lañ ko gën a ràññetle?
Man nag si boo ma ne lépp lay jaay, ndax man avant quincaillerie bi sax damaa mës a jaay. Man dama mës a jaay, damay jaay bagage su jigéen, vaisselle, lépp laa lu dagana jaay daal moom, macha Allah, dama koy jaay. Waaw, événement yi tamit damay jaay njaayu événement daal, waaw.
Mais en tant que aussi responsable de famille, nan ngay allier le travail et la famille?
Ah, gérer rek. Su ma xëyee daw Dakar jëndi bagage, ñëw yóbbu place ba, daw ñëw ci kër gi. Su ma fi toogee ba julli tàkkusaan, dellu place ba. Noonu rek laa koy gérer lu ci ëpp.
Mu ne daanaka du nekk mbir bu yomb de.
Ah, yombul moom. Man kay damay daw rek, yombul de, wax dëgg Yàlla. Des fois doo am employé place ba nga nekk fa, des fois itam kër gi même chose. Waaw, yombul moom.
Tey nag lu jëm ci wàllum njënd meeg njaay mi fii ci diwaanu Sénégal, nekk na mbir boo xamante ni daanaka comme ni nga ko waxee sànq, ñu bëri duñ ci joytu, mooy daanaka wàllum commerce dafa nekk secteur boo xam ne daanaka dafa mel ni comme nekkul secteur bu am règlement, maanaam lu waay jóg rek dugg ci. Fan yi passé gis nga coowal boisson yooyu ñuy def sàngara dañ ko doon jox gone yi, te bu dul woon xëy na vidéo yi ci internet yi def ba mu siiw, daanaka ñu bëri duñ ci jotee. Tey jii la nii, soxna mi, boo nekkee ci secteur boo xamante ni daanaka moom mën na noo jàpp ni bon, secteur la boo xamante ni moom amul bunt. Tey jii la nii, yow lan nga ci war a jàpp ni buñ ko ci defee xëy na mu am ci coppeeku bu baax?
Ah, man de vraiment daal, man lu ma ci xalaat daal ma rek mooy par exemple bu ñu bàyyi woon commerçant, commerce bi au commerçant, ndax léegi bureaucrate yi dañuy commerce léegi daal, maanaam commerce daal ñëpp a koy def, ñëpp a koy def, waaw, ñëpp ay commerce moom vraiment.
Te régulation itam da war na ci am.
Waaw, te waaw, buñ ko réguler woon nag, commerçant yem ci commerce bi, keneen ñeneen ñi ku nekk yem sa liggéey, mais tamit loolu amu si daal, ñëpp ay jóg di commerce.
Tey nag ñu ñëw rek ci question yu mujj yi, muy fi nga xamante ni moom nga nekkee, muy fii diwaanu Wakam, fii wàllum commerce boobu ñu doon waxtaanee sànq, nan la doxee, nan lay doxee fii nii ci Wakam?
Quincaillerie.
Quincaillerie bi ak ci leneen ak leneen rek, wàllum njënd ak njaay mi rek.
Waaw, quincaillerie moom man dama am sama place, foofu laay jaay quincaillerie. Bu dee yeneen bagage yi nag, fii ci kër gi laay moom laay jaayee. Bu dee quincaillerie moom, man dama am bagage ba pare, am naa dépôt, am naa magasin, am naa dépôt. Léegi su ma voyagé wala su sama bagage ñi, dama koy def sama dépôt. Li ma soxla pour place bi, ma jël ko def ko ci place bi, li ci des ma jaay ko en gros ci dépôt, waaw.
Ok, tey jëlee ne kañ nga fas yéene reprendre yoonu avion yi pour di dem ak dikk?
Loolu moom vraiment xam naa ne bu ubbi woon sax, nee naa damay xaar tuuti daal, doog a ubbi, doog a comment reprendre, incha Allah.
Lu jëm ci nag wàllum mbas meek li ñuy wax wàllum deuxième vague de contamination bii nii, yow ci sa bërëbu liggéeyukaay, yan matukaay nga ci jël yoo xamante ni comme yow da nga jëflanteeg nit ñi, di jokkalanteeg ñoom saa su ne, yan matukaay nga fa jël pour mën a aar sa bopp ak sa njaboot?
Ah, xanaa teg gel ak masque. Teg naa fa gel ak masque de pour comme ñu koy faral di utiliser, ak di raxasoo ak ndox ak saabu ak eau de javel. Matukaay yooyu de laa jël pour place ba, waaw.
Alors ñu ñëw ci question bu mujj bi rek, muy lan moo la booleeg ACIS Sénégal?
Waaw, man nag ACIS Sénégal, sama càmmiñ bu ñu naan Abibou Diaw moo ma booleeg ACIS Sénégal. Waaw, ndax Habib moom daf di sama càmmiñ boo xam foofu foog nga may ma fa tuuti sax. Daf di sama càmmiñ boo xam ne daf ma jàppale trop ci sama commerce. Waaw, ndax man su ma demee Chine nii, man en général sama liggéey du ma ànd ak ay jigéen, ndax li nga wax rek, secteur bi may liggéey amul jigéen presque, ay góor rek ñoo fa nekk, góor ñi lay àndal. Mais su ma eggee Chine ba def sama commande, Fa laay bàyyi lépp ñëw ñibbisi. Ñoom ñooy chargé, moom mooy chargé, ñooy def lépp ba conteneur bi ñëw. Des fois sa conteneur bi dina wàcc, ñu doog ma ne kaay jël si sa bagage. Moo tax daal bi ACIS ubbee rek ci la ma Habib ne ma inscrit naa la, ndax dañoo ubbi benn association des commerçants bu ñuy wax ACIS, te ma xam leen ñoom, xam ne ñoom doxuñu ci ay caaxaan. Moo tax bi ma Habib ne dugal naa la ACIS rek, ma daal di ci jox kii daal. Ma daal di ci sawar, voilà, waaw.
Donc Ami Fall Ngom, ACIS Sénégal mu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci, merci beaucoup, merci beaucoup, merci.
Gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy remercier ñi may àndal di liggéey, remercier fi may chargé mooy Ababacar Loum, macha Allah, moom tamit ku baax la te ku ñàkk caaxaan, voilà. Di remercier nag waa ACIS, ndax xame bi yàggul, mais daal vraiment gis naa ci fulla ak foyda ak jom ak gëm seen bopp, waaw. Ndax comme niñ koy waxee rek, man si boo ma ne ba dama fa dugg ba ñu commencé rek, dama faa nekk am daal di am naqar ACIS femme, waaw. Léegi bi ma amee naqar, xaw ma leen sax, ndax boobu fekk na mosuma am ak ñoom jotaay, xanaa lu dul benn yoon, te dañ tase woon réunion. Après ñu ñëw si, ñu dajale seen xaalis, def seen délégation, laajte sama kër ba ñëw, massawu ma, yëkkati seen doole jox ma. Te mënoon nañ ne kii xamuñu ko te ñu ngi doog a door, kon boog loolu yëpp ñoom xooluñu ko ci lu ñu jël geste bu noble boobu defal ma ko. Loolu moom duma ko mës a fàtte, te maa ngi leen koy gërëme, di leen ko sante, di ñaan Yàlla ACIS fi ñu koy séentu, Yàlla na ko dem fu ko raw. Yàlla nañ dem ba am ci lu kawe suñu njort, lépp luñ ci luñ ko taxa lu tax ñu ak créer ko daal, Yàlla na ko Yàlla def daal, ñu bañ ci am benn rëccu, incha Allah. Waa kay, maa ngi lay jaajëfal.
Dëgg gi tey mooy jigéen ñi.